Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 19 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru décembre ci atum 2023. 19 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, Yàlla nag ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Rabbi qini adaabaka yawma tabaasu ibaadak. Rabbi qini adaabaka yawma tabaasu ibaadak. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ne dama gën a bëgg ci ay wayjuram ak i doomam ak nit ñépp. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h58, juróomi waxtu yi tegal 58 simili, tisbaar 13h23, benn waxtu wu tegal 23 simili, tàkkusaan 16h23, ñeenti waxtu yi tegal 23 simili, timis 18h40, juróom benn waxtu yi tegal 40 simili, gee 19h51, juróom-ñaari waxtu yi tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h14, juróom-ñaari waxtu yi tegal 14 simili, di so 18h36, juróom benn waxtu yi tegal 31 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.